Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen a ngi ci seen émission Parlons droit. Ñu ciy fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Daouda Mine. Tey ñu war a wax li nga xamante ne moom mooy fàqum prison yi, maanaam évasion. Daouda Mine, lan mooy évasion?
Waaw, évasion mooy nit ki nga xamante ne dañ ko jàpp, soit ñu jàpp ko gendarmerie wala ñu jàpp ko police wala mu nekk ci kaso, et puis moom mu daal di rëcc. Loolu la ñuy woowee évasion. Donc boo gisee nit ñu jàpp ko mu nekk garde à vue police wala gendarmerie, wala ñu placé ko sous mandat de dépôt mu nekk prison, mu jóge foofu rëcc, loolu la ñuy woowee évasion.
Évasion boobu, lu ci code pénal wax?
Boo jëlee article 215 bu code pénal, daf ne nit ki bu fekkee ne dafa rëcc kaso, dafa def évasion, dafa am peine bu nga xamante moom mooy appliqué wu ci moom. Ab peine boobu nag dañ ne mi ngi tolloo ci 6 weer, mais mën na yéeg ba tollook li nga xamante ne moom moo yóbbu woon nit ki kaso. Par exemple tey jii nit ki bu ñu ko condamné 20 ans muy purger peine am, su fekkee ne def na évasion, donc peine bu pour évasion bi mu def mën na commencer 6 mois, 6 weer, ba 20 ans de prison. Su fekkee ne perpétuité la doon purger également, peine bi day commencer 6 mois ba perpétuité, juge bi mën na ko appliquer peine boobu.
Ci histoire Sénégal, mën nga ñëw rappeler un peu évasion yi nga xamante ne jot na fee am?
Waaw, fii Sénégal yàgg na am ay évasion, mais évasion yi nga xamante moom la ñu gën a daan wax mooy évasion ki ñuy woowee Bouba Chinois ay jamono, parce que nekkoon na ko nga xamante moom lañ njëkkoon xam ci ay évasion, ba ñu doon ko tudde woon sax as des évasions. Bi ñu demee ba ci après, ñu ngi newoon ay évasion yu nga xamante ay bande à Ino. Tey jii Pape Ndiaye bi nga xamante bande à Ino la nekkoon, évadé wu na à plusieurs reprises. Ñoom Ino ñii évadé wu nañu au moins ñetti yoon. Ñooñu mooy évasion yu nga xamante ne ñoom ñoo gën a nekk ay évasion yu retentissante fii Sénégal. Et dernièrement, évasion yi nga xamante moom moo lëmb dëkk bi mooy évasion Boy Djiné bi nga xamante ne pratiquement moom moo baat record yëpp.
Jaajëf Daouda.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Lii moo nekkoon seen minute droit, Parlons droit, fii ci igfm.sn.